Hello, asalaamaaleykum guys, dear subscribers, friends, welcome back. Ñu ngi leen dalalaat bu baax ci seen chaîne YouTube BEC Bamba English Coach, ngeen ci ànd seen coach Bamba. So today guys, suñu leçon bés bi da leen indil benn leçon boo xam dafa jëm ci reading, ci lecture, ci lire. Ci biir texte bi di nga fi gis ay baat yu am solo yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax a baax su fekkee da ngay làkk anglais. Su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, yaa ngi soog a gis ci suñu vidéo, nga bëgg jàng anglais di ko jaare ci làkku wolof, abonnel, bës cloche notification bi. Su ko defee bépp lesson, bépp vidéo biñ dugal, nga mën see teel a jot. Ok guys, let's get down to the lesson.
Bamba English Coach.
Ok fellas, comme ni ma la ko waxee, tey suñu leçon bés bi dañu jël benn text reading, text lecture. Su ko defee ñu jël baat yi firi ko, nga bàyyiwaale xel bu baax baat yi ni ñu koy prononcé, te baat yi aussi tamit ñu firiwaale ko, bépp baat boo xam ne xamoo ko woon nga jàpp ko, téye ko, ndax loolu mooy njariñu lecture. Kon texte bi, title bi lan la? Titre bi lan la? Mooy "Never give up". Never give up. Never give up mooy bul bàyyi, bul découragé. Kon ñu xool texte bi, nee na: "Life can be hard sometimes. Life can be hard sometimes." Mu ne yenn saay dund gi dina xaw a metti. Yenn saay dund gi dina xaw a metti. Yenn saay life bi dina tar. Yenn saay life bi mën na tar. Waaye mu ne la: "But you should never give up. But you should never give up." Waaye waruloo découragé, waruloo bàyyi. Mu ne life bi yenn saa dina xaw a metti, waaye nag waruloo découragé, waruloo bàyyi. Mu continuer ba tey, mu ne: "As long as you keep trying, you will find a way to succeed. As long as you keep trying." Mu ne li feek yaa ngi continuer di jéem, li feek yaa ngi continuer di essayer, di jéem. As long as you keep trying, li feek yaa ngi continuer di jéem, di def ay effort, mu ne you will find a way to succeed. Di nga gis yoonu réussir. Li feek yaa ngi continuer di jéem, aha, di try, di jéem, di nga gis yoonu tekki. You will find a way to succeed. Ba tey ñu continuer, mu ne: That's why, that's why it's important to stay positive and work hard. Mu ne that's why, loolu moo tax, it's important to stay positive, loolu moo tax ngay am esprit positif, maanaam ngay rafet njort, day am solo lool, and work hard, waaye nag boole kook liggéey bu baax a baax. Mu ne loolu nag moo tax yenn saa yi faw ngay rafet njort, di am esprit positif, and work hard, waaye nag boole kook liggéey bu baax. Work hard mooy liggéey bu baax. Kon day bàyyiwaale xel bu baax baat yi. Alright, ñu continuer guys. Mu ne ko: If you stop trying, if you stop trying, su fekkee ne danga arrêté di jéem, su fekkee ne danga taxaw rek jéemoo dara, di arrêté di jéem, arrêté defatoo ay effort, you won't reach your goals. You won't reach your goals. Doo atteindre say objectif, maanaam doo atteindre say but, doo atteindre say objectif, doo am li nga bëgg, li nga bëgg daal doo si jot. You won't reach your goals. Goals mooy ay objectif. Ok, loolu la wax. Mu ne daal su fekkee da nga taxaw rek de defatoo dara, ah, you won't reach your goals, doo atteindre say objectif, li nga bëgg daal doo ko am. Ok, mu ne you can succeed Also by learning from your mistakes. You can succeed. Mu ne ba tey mën nga réussir, mën nga réussir, mën nga tekki. Also, ba tey, by learning from your mistake, ci ngay jàng ci say ay njumte. Sa njumte yi nga def aussi tamit nga siy jàngale, loolu ba tey mën na tax yow nga réussir. Moo tax mu ne la you can succeed also. Yenn saay mu ne you can succeed also, ba tey tamit mën nga réussir, by learning, ci ngay jàng, learning, ci ngay jàng, from your mistakes, ci sa ay njumte. Mistake mooy njumte. Ok fellas, kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Waaye nag leçon bi yemul foofu. Ci biir texte bi am na fi ay expression ak i baat yu am solo yoo xam ne mu ngi fi. Yooyu nag dinañ ko leeral suñu deuxième part bi. Kon nag bul tardé suñu next vidéo bi, ndax boobu baat yu garaaw yi nga xam ne nekk na ci texte bi dinañ ko indi say ay exemple pour yow nga gën a mën a xam naka lañ koy jëfandikoo. Kon see you soon on your favorite YouTube channel, BEC, with your coach Bamba. Peace.
Bamba English Coach.